Café Touba Baxdaad, café gi ñéppi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xoyam-xoyame, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawm.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحلل منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشام. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki daara ja, waa ëtt bi ñëpp, ñoo ngi leen nuyu di leen siyaara, di beral nu yoog siyaara waa daara Hikmatul Yawmi, xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju. Fas yéene di ko yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam, seen mbokk Saalix Si di leen ko defal. Mahad Hikmatul Yawmi li tarbiyal islamiyya wa taalim, Institut Hikmatul Yawmi pour l'éducation et l'enseignement islamique, te mooy daara yi nga xam ne ni waa Hikmatul Yawmi taxawal nañ ko ngir jàng ak jàngale ak yare, ñoo leen di may xikma bi. Ku ci bëgg leeral ngir bëgg fee andi sa tuut tànk, nga woote ci 77 633 77 56. Tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo, dëppale ko ak xew-xewi jamono, te mooy sunu mbokki jullit ya nga xam ne ni ñoo nekk ci Palestine, seeni noon di nooni jullit ñëpp, di nooni Yàlla, muy yahud ya fa nekk, di leen rey, di leen fitnaal, di leen boom boom gu metti, te lépp tege ci ak tooñ, te muy diggante bu yàgg boo xam ne nii ëpp na 60 at, waaye dafa ëpp lool, te lépp nag ci ak tooñ rek la tege. Ndax jullit yooyeekat foofee ñu nekk yàgg nañ fa lool, ndax ci jamono Seydina Omar ibnul Xataab, ci futuhaat yi nga xam ne saxaaba yi doon nañ ko def ngir di yaatal lislaam, ci lañ ubbi Palestine ak li ko wër, loolu lépp mu nekk ci moomeelu jullit ñi. Ci 1947, fekk booba yahud ya amoon nañu fa nekkoon, ñëwoon fa ngir bëgg ko leen yaatal, ñu bëgg fuñ bokkut man fa liggéey, mën a bay. Ñoo fa nekkoon di ay doxandeem. Ba 1947, après guerre mondiale, ci la leen ONU reconnaître comme état, créé état ci biir état. Loolu mooy ak tooñ. Muy le 29 novembre 1947. Le 14 mai 1948 ci lañ réclamé ñoom indépendance. Waaye buñ ci yemoon sax ba tey mu tane, doonte suufu si jàmbur la. Waaye nag mi ngi mel ni ma fekk la ci mbedd mi ngay taw te naaj wi di la bëgg a rey, ma andi la ci sama kër, jox la fa ab pantere, ne la mën ngaa dallu fii, dëkk fii, ndax kat naaj wi ak taw bi dalay sonal. Nga dem ba mu yàgg nga daal di indi sa soxna ak sa doom, daal di yuutu beneen néeg ci kër gi. Ba mu yàgg nga nangu garage bi def ko bitig. Ba mu yàgg nga ne nag kër gi lépp nga soxla nag, daal ne waa kër gi génn leen. Noonu lañ mën a misaale tooñ gi. Kon dañ leen a tooñ ci fekk leen ci seen suuf su yàgg, ñu dëkk fa ñoog seeni maam. Waaye barab booba itam dafa bokk ci muqaddasaati lislaam yi, maanaam barab yi nga xam lislaam da ko taqdis, da ko sellal lool. Ndax gannaaw masjidil haram muy Kaaba ga ak jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barab boobu mooy troisième lieu saint de l'islam, mooy Quds. Te suñu borom tudd na ko ci Alquran: subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa allazi barakna hawlaha. Ah, kon mu bokk ci barab yi nga xam ne ni jullit ñi dañ ko war a sàmm, dañ ko war a aar, ndax seen moomeel la te àq la ci ñoom ñi di ko sàmm ak aar.
Waaye ñañ fay booma kara it, ñooñu dañuy suñu mbokk jullit, te ab jullit moom morom ma dañoo war a mel ni ab miir, ndax ay birig yu baree bari lañ boole mu di miir, ñu raax ko, kenn xàmmeetu ci birig bii ak bee. Loolu yonent bi ne wax ne ay jullit noonu lañu war a mel. Al muminu lil mumini kal bunyaan yasuddu ba'duhu ba'dan, laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axihi ma yuhibbu li nafsi. Wax na ko ci ay hadis yu baree bare. Sëñ Tuubaa yi day wax ci Jawharu Nafis ne na nga bëgg jullit bi ngir lim doon ab jullit rek, li ngeen bokk pas-pas, waaye na nga bañ yéefar bi ngir lim doon bu yéefar, donte dara doon jox alal ju dul jeexit te jullit bi dala tooñit. Taxawaay yi moo war ci sa diggante ak ñoom. Wa ahbibil mu'mina lil imaani wal tubqidil kaafira lil kufraani. Muy barab bu am solo ne ma ko waxee léegi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñetti barab yi rek moo jara takk say bagage di tokki ngir julli ji fa, ngir yokk say tuyaaba, muy masjidil haram ak masjid rasul sallallahu alayhi wa sallam ak masjidil aqsa. La tushaddu rihaalu illa ila thalathati masajid, al masjidil haram wa masjidi haza wal masjidil aqsa. Ah, jullit ak mbokkum jullitam, yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba tey day wax ne niñ leen mën a misaalee daal ci soppante gi ñu war a soppante ak yërëmante gi ñu war a yërëmante ak ñeewante gi war a dox seen diggante, mu misaal ko mi ngi mel ni wenn yaram rek woo xam ne nii bu ci benn cër di métti, cër yëpp dañ koy dimbale. Ku tànkam di métti du liggéeyi, ku yore bëñ du liggéeyi, ku yore nopp du liggéeyi, du tal dara. Te kat bëñ lu tuuti la ci cër, ci jëmm, waaye cër yëpp dañ koy faf dimbale. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jullit ñi noonu lañu war a mel. Lu ci dal benn jullit, jullit yëpp ko war a yëgandoo ak luñ soree soree ci wàllu jëmm. Te ñooñe sunuy mbokk jullit lañ yoo xam ne nii kat wax dëgg Yàlla ña nga leen di boom, di leen rey, di leen fitnaal, di dox seen diggante ak jaamu Yàlla. Te it dafa war, ndax suñu Borom tabaaraka taala day wax ci Alxuraan ne bu ngeen nekkee ci jàmm it, seen mbokkum jullit fu mën a nekk ci àdduna te nekkul ci jàmm, bu wootee wallu na ngeen ko dimbale. Loolu Alxuraan la. Wa in istansarukum fi diini fa alaykum nasru, Suratul Anfal ay 72. Moo tax devoir la ci jullit bu nekk nga dimbale leen. Ah, ndimbal nag ni ma koy waxee rek la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku gis ci yéen lu jaaduwut, ñetti taxawaay yi na ci am benn, ndem ab jullit la. Man raa minkum munkaran falyughayyir bi yadihi ila axir hadis. Ku gis ci yéen lu jaaduwut na ko dindi, bu amee force, maanaam bu amee doole ja ak kàttan la, na ko dindi. Bu ko amul te mën a wax ñu dégg ko itam na wax, bu ko mënul nag na ko naqar la ci xolam te ñaan. Te ku ne xam ne lay xaw Palestine, Israël da leen ko def, loolu munkar la. Kon nag ku ci amul ci taxawaay yi benn, doo ab jullit, war ngaa seetaat sa gëm Yàlla. Ah, nañ leen ñaanal kon suñu Borom tabaraka taala ma dimbale woon waa Badar, ñu dooroon 300 yu teg tuuti contre 1000 bu teg, bu waajal guerre, waajal xeex, te 300 waajaluñ guerre, waajaluñ xeex. Suñu Borom tabaraka taala ñëw ak ndimbalam, ndimbal loolee ba tey, tey la ko suñu Borom gën a man. Ndax kat sànq maa ngi dégg porte-parole forces armées bu Israël, ki jiite seen soldaar yi, di wax ne jum yi nga xam ne mooy jógee Hamas di ñëw Israël, seen anti missile yi mënatu koo téye, ndax dafa bokkut ak xeex bu njëkk ba xëy na. Te it wax na waa Israël na leen nag jum yi jógee Palestine ca Hamas Gaza di ñëw Israël mën naa àgg fu nekk ci Israël, te ba ci Tel Aviv di capital ba am na jum yu fay dem. Kon nag yàlla na leen Yàlla dolli dimbale sunu mbokki jullit yooyu, dolli leen a taxaw bu baax a baax, dox seen digganteeg seeni noon, te ñooñu ñooy nooni lislaam di nooni jullit yépp. Ah, ku nekk kon war ngaa mën a ñaan Alquran, war ngaa mën a jàng xasida, war ngaa mën a tudd Yàlla, war ngaa mën a def salaatu ala nabi, yéene leen yool ba sunu Borom tabaraka wa taala dolli leen a dimbale, donte sore nañ ak ñoom, waaye jenn jëmm lañ ñoom ak lu ñu sore sore. Ñu ngi sant mbokk yëpp, di gërëm waa daara Hikmatul Yawmi ci jàppale gi ñuy jàppale waa daara ji ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir, rawatina carte membre yi ñuy yeesal.
Ak ñiy joxe seen addiya itam jëm ci liggéeyub daara ji, ba tax na wax dëgg Yàlla lu baree baree bare mi ngi woyof ngir addiya yi mbokk yi. Ku ci bëgg a def dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee doon dara, nga woote ci 77 633 77 56. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo day sekki, moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa la jariñ. Kon wuy wi ñëw na, gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñëpp tiim ko, ñii màcc, ñii notari, ñii njambaan ko, ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.